Baax a baax, mbégte la rek ànd ak yow comme ni ñu koy defee lundi, mardi, mercredi, nu fas yéene dikk waxtaanee tolluwaayu réew mi. Le premier ministre Ousmane Sonko tey jii daal dinay amal ab visite de travail fële ca Direction de la formation de la police nationale. Boobule rencontre nekk na lu am solo, daal dinay toog ak les autorités, waxtaan ak ñoom, mais aussi daal di am ay recommandations yu mu def jëmale ko rek ci ki nga xam ne nag moo di le directeur de la police nationale, jaarale ko ci ki nga xam ne nag moo di son ministre tutelle, maître Bamba Cissé, le ministre de l'Intérieur. Moom it daal dinay dikkaat ci instruction yu ñuy jox ñi nga xam ne nag ñoo di force de l'ordre yi, jëmale ko rek ci mbirub maintien de l'ordre. Jàpp na ni tey jii war mu leen jox ay consignes yoo xam ni yu délicate la, mais aussi sàkku ci le ministre de l'Intérieur mu daal di préparer benn document pour nu mën a gérer, waaye aussi gën a encadrer li nga xam ne nag moo di ay situation bu nekkee ci wàllub manifestation. Ci boobu leen ndaje aussi daanaka defaat nañu ab démonstration loolee di fàttali ñenn ñi di fi xewoon diggante 2021 jàpp 2024. Alors Thioune, lan mooy doon sa jàngat tey jii ci visite de travail bu premier ministre Ousmane Sonko daal di amal fële ca Direction de la formation de la police nationale, di bërëb bu ñuy tàggatee ndaw ñi yor sunu kaaraange fii ci biir réew mi?
Waaw, waxtaan bi de vraiment warul dakk. Te maa ngi fàttaliku daaw man fekke woon naa jotaay police ci directeur boobu su Sémou, su ma jumulee, mu doon organiser lu am solo, tuddee ko mercredi de la police. Waaw, les mercredis de la police, jamono jooju c'était la presse bu waroon moo waroon daje ak police.
Ak la police, oui.
Ñuy fàttali lan moo jafe-jafe yi ñu doon am bi daan am manifestation. Nga xamante ni policiers yi ak journalistes yi da ngay jàpp ne comme ay noonu lañ. Mais am na bëgg na grave mooy sénégalais yi, yenn ñëpp ay sénégalais lañ. Mais les civils ak policiers yi ak gendarmes yi dañuy dem ba comme si ay noonu lañ. Alors que loolu dañ ko war a waxtaanee ba ñu xamal nit yi. Ba nit ñi xam aussi policier bi du sa noonu, waaye civil bi aussi du sa noonu. Mooy moom li leen boole rek mooy maintien de l'ordre. Yow li la boole ak moom mooy da ngay exprimer say liberté, say droit. Liberté yooyu ngay exprimer, constitution moo la ko may. Mais moom lu muy def, lu yoon moo agir loo mu ne ko fexeel ba lii ba mu déborder. Mais bu ko yoon mayee loolu, yoon may ko sañ-sañ muy dóor nit yi. Léegi nag su boobaa foofu la nit ñi war a waxtaanee, et le directeur de la police da ci am responsabilité wax ak ay nitam, parce que les groupements mobiles d'intervention, élément GMI dana am kilifa. Waa BIP dana am kilifa. Waa sécurité urbaine, sécurité publique danoo am kilifa. Mais seen kilifa ñoom ñëpp, directeur de la police nationale. Et kooku dafa am moom tamit ku ko yëli muy ministre de l'Intérieur. Kooku aussi dafa am ku ko yëli muy ministre, premier ministre du Sénégal. Donc dañuy gis ne donc buy dara di xem ci réew mi te nit ñi di dóorante ay liif wala ay xeer, di sànni fii, damm tànk fii, yàq loxo fii, après ñu ne way manifeste nañ, gaañ nañ leen, jeex na. Donc yooyu ñi leen di jiite aussi dafay jaadu ñoom bu ñuy joxee ba bu ñu demee bay joxe instruction, ñu xool bu baax instruction bu ñuy joxe ndax yoon méngoon ak yoon. Te loolu dafa am solo parce que xam nga un jour li ma laal fii, nan la police li ñu ko wax, nan lañ ko waxee, ngay tasee manifestation. Ni ñu koy tasee, da ngay sommation, balaa nga ñëw def sommation, da ngay ñëw yëgal leen ne, notifier leen ne lii li ngeen def baaxul. Mooy attroupement bi wala daje bi ngeen daje waroo leen ko def, wala ana kii bi leen wane ngeen bi wane ne dañ ko war a def. Suñ ko deful, doo ñëw rek jàpp parax paraxee dugg. Loolu waxuñ la ko. Soo ko defee tamit yaa ngi def lu la neex. Waxuñ la ko. Lu ñu la wax mooy soo ñëwee yëgal leen ne lii dañ ko tere te du am. Du continuer nga dem. Soo ñëwee si langage bu ñu nekk, langue bu ñuy dégg nga leen koy lakkee. Bambara, tu parles bambara; séeréer, tu parles ba séeréer. Loolu la ñu wax. Mais duñ dégg, duñ nekk joolaa, dégguñu dara, après ngeen di làkk ay français. Bu dee dégguñu français, yaa ngi leen tooñ. Su boobaa li ñu faral di wax, nul n'est censé ignorer la loi, mais daa fekk waxuloo ko ba mu jël ay matukaayam. Léegi su boobaa, soo respecté loolu yëpp, parce que bu dee da nga agir au nom de la loi, parce que boo agir au nom de la loi en faisant benn maintien de l'ordre, booy intervenir, fitna mën na fa am. Te fitna boobu dafa am lu ñuy tuddee l'autorité légitime ak nga agir sous la commande de la loi. Te loolu soo demee ci code pénal, daf la koy wax, article 315, 316, dinaa la y a ni crime ni délit lorsque bu ñuy def loolu ba nit ki dee wala crime amul délit, yàqu-yàqu am, loolu mënuñ ko considérer comme infraction. Yaa ngi comprendre? Ça veut dire que léegi ñu ne su dee da ngaa agir sous la commande de la loi ou bien sous l'autorité Sous l'instruction de l'autorité légitime. L'autorité légitime mën na nekk politique comme mën na nekk administrative.
Administrative.
Waaw, loolu ci l'autorité légitime. Et loolu dafay renvoyer aux événements de mars 2021, parce que le préfet, c'est pas une autorité politique, mais c'est une autorité administrative. Mais selon la loi, mën na nekk l'autorité légitime parce que moom mooy jox réquisition ñi nga xamante ni ñoom ñooy police wala gendarmerie pour ñu intervenir dans un territoire précis, pour ñu intervenir. Donc ñooñu di intervenir dañoo am réquisition, et ce mandat de réquisition, réquisition boobu, ku koy defee mooy autorité administrative. Mais il ne peut pas donner benn décision sachant que le gouverneur yëgu ko. Su c'est le préfet, mënu ko def, gouverneur yëgu ko, te gouverneur mooy moom kilifaam direct, c'est le premier ministre. Kon da ngay gis ne kon yooyu yenn yi am ci réew mi, il faut impérativement dañu war a dañuy yëgante, parce que am na décision yoo xam ne mënoo ko jël. Je pense événement mars 2021 yi, premier ministre mën na ministre mën na intervenir te président waxul waaw wala déet, mënul nekk.
Mënta nekk moom.
Parce que am na yoo xam ne dafay engagé en tant que président de la République. Moo tax yenn yi ministre doo seetaan ministre di ko décider mu lay yàqal. Mais aussi doo seetaan préfet di décider loo xamante ni yoon waxu ko.
Yàqal.
Léegi nag dañ ne par exemple ñu ne la article 306 par exemple, mu ne la: il n'y a ni crime ni délit lorsque l'homicide et les blessures, les coups étant ordonnés par la loi et commandés par l'autorité légitime. Mooy tey bu fekkente ni dóor gaañ bi ñu la gaañ wala rey bi ñu la rey, ñu tuddee ko délit wala crime, bu fekkente ni jamono bi ñu koy def, ki ko def da koo def ci ndigalu yoon ba pare ndigalu kilifa gi, loolu amul, maanaam kenn mënu la toppee ci loolu.
Xanaa loolu mooy l'État a le monopole de la violence.
De la violence légitime. Léegi nag su boobaa après monopole de la violence légitime boobu, dañuy dem ba indiwaale lu ñu tuddee la légitime défense. Xam nga foofu lan la koy expliquer, 316 loolu lay wax, mais da lay indil légitime défense mooy tey état daf ne 316, voilà, 300, il y a ni crime bi ma la doon limat sànq, 315, 316 daf ne il y a ni crime ni homicide lorsque les blessures, les coups étaient commandés par la nécessité actuelle de la légitime défense de soi-même ou d'autrui. Mooy bu fekkente ne yow li tax nga rey nit ki wala nga gaañ ko, da nga ci jublu woon défendre, def légitime défense pour yow wala sa collègue, dans ce cas crime, il y a ni crime, il y a ni délit. Mais foofu débat bi, il y a des conditions pour que mu am légitime défense. Les conditions de légitime défense, il faut que mu nekk loo xamante ni yow ki nga rey wala ki nga gaañ daa fekk amoon na yéene d'abord rey la wala gaañ la, te bu mu lay rey wala gaañ la, li nga yore ba rey ko wala nga gaañ ko, moom loolu la yor. Mooy arme bi dafa war a tolloo, c'est-à-dire que mënul yore bic, nga yore sa fetal dóor ko, nga ne légitime défense. Loolu légitime défense, parce que léegi nag il faut mu nekk loo xamante ne yéenay tolloo li ngeen di utiliser. Bu dee da la kurpeñ naroon kurpeñ nga arrêté ko, loolu mën na nekk. Bu doon da la naroon jam paaka, nga jël paaka yow tamit, ok. Mais bu yoree pistolet, mu yor plutôt paaka, nga yore A47, nga am may ko benn mu daanu, loolu légitime défense. Léegi nag yooyu nit ñi dañ ko war a teg ci table bi. Léegi nag ñii di joxe autorité, ñii di joxe instruction, toog sa bureau bu sedd guy di woote: oui, il faut les mater, que personne ne sorte, ah bu ñu génnee rek na ngeen leen jàpp, tëj leen, garde à vue leen s'il le faut, ngeen gaañ leen, rey leen. Yow nga joxe sa ordre, nga nekk sa bureau di xool caméra yi. Loolu yow instruction boo demee ba koy jox takk der yi, donte takk der aussi ñoom des fois dafa am lu leen tënk, parce que dañ ne bu dee yoon moo la sant da ngay def. Mais des fois ñu ne kenn nul n'est censé obéir à un ordre illégal.
Illégal, oui.
Mais des fois dañ leen jox ordre illégal, mais dañ koy def parce que dañ ne yow l'exécution avant tout murmure, maanaam balaa ngay wax dara da ngay exécuter ba pare. Waaw, léegi kay léegi, waaw, léegi su dee dañ la da ngay exécuter pare soog a wax. Kon noonu nooy waxee ne ànduma ci wala jaarul yoon. Donc ça, c'est un problème. Donc léegi nag foofu c'est ça la discipline, xaw ma ordre la, xaw ma ñu koy tuddee. Léegi nag yooyu ñi di joxe ordre, ñoom ñoo war a bàyyi xel ordre yu ñuy joxe. Ordre bi ngay joxe, dangay xool lii est-ce que yoon ni la ko santaane, mais aussi est-ce que conséquences yi lan lay doon. Te conséquences yi mooy gaañaate, yàqaate ak reyaate rek moo siy tudd. Loolu moom loolu kese la, mooy ordre moom ci maintien de l'ordre bu dégénéré lenn la, nit ki nga gaañ ko wala nga rey ko wala alalu Sénégal yàqu ci wala alalu sénégalais yàqu ci. Et loolu je pense que ñi nga xam ne ñoom ñooy joxe ordre lu dañ ci am responsabilité bu mag, rawatina le ministre de l'Intérieur, le directeur de la police nationale. Parce que xam nga BIP par exemple, maa ngi doon déglu benn documentaire par exemple, waa la BIP. Kenn mënul leen génnee lu dul dañuy def réquisition du directeur de la police. Moom rek moo leen mën a génnee.
Donc kon xam nga bu ñu demee bay génn, ordre bi leen di génnee, ministre de l'Intérieur boobu wala directeur de la police dafa war a fekk bu ñu génnee mu jar ko lool, te bu ñu génnee aussi ñu mën a mu yem ci seulement ci ay maintien de l'ordre. Loolu dafa am solo ci réew mi, parce que nag nit ñi, démocratie mënul ñàkk nit ñi di manifester seeni droit, wane ne dañoo am liberté. Léegi nag, dans l'exercice bi nga xamante ne moom mooy conditions yi nga xamante ne moom la yoon samp pour ne nit ku ne am nga droit manifester, nit ku ne am nga droit wane lu la naqari, mais am nit ku ne aussi booy wane sa naqar wala sa manifestation, soo koy def, am na limite. Et limite boobu nag, su boobaa, pour ñu bañ a dégénérer, alors citoyen am na ci responsabilité, mais autorité bi aussi am na ci responsabilité, mais surtout ki ne ci terrain bi am na ci responsabilité. Mooy policier ou gendarme bi warul poser un acte isolé. Moo loo xam ne dañ laa sant, parce que sant ñu la boo demee reyal wala boo demee gaañal, dañ la ne maintien de l'ordre. Léegi nag soo posé acte, nga jàpp ni dugg dóor ay lu ñu tuddee ay seen affaire yooyu ñuy baaree. Mais loolu yaa ngi koy def, mais moom sant la ko. Loolu c'est un acte isolé. Et les actes isolés aussi, vraiment, il faut ñu anéantir leen, il faut ñu jëlee leen fi, parce que loolu bokkul ci professionnalisme.
Thioune, sànq si sa biir wax, bëgguma la woon dagg, moo tax ma bàyyi ba nga daaneel pour me revenir ci am. Yaa ngi tudd benn article que ni tey jii yaa ni crime ni délit bu fekkee ordre bi autorité administrative wala politique moom moo ko daan joxe, par exemple ministre ou président, que ni dara du si am. Mais loolu, est-ce que tey jii mënuñu ko évoquer ci li fi xewoon diggante 2021 jàpp 2024, bu fekkee bëgg nañu yoon def liggéeyam ci dossier yooyu?
Waaw, léegi nag loolu li ma wax la. Un jour nee naa la, bu coow li commencé ba ñu dugg ci enquête dëggantaan, bu dee dañuy viser ay takk der, ñu jàpp ne ñii dañoo nekk responsable ci ay yenn faits yi, seeni avocat dañuy invoquer article yi ma wax la, 306, 315, 317. Dañ koy invoquer, ndax dañuy am dëgg wala du ñu am dëgg, mais dañ koy invoquer, parce que le premier texte bi ñuy njëkk a invoquer mooy réquisition. Une réquisition mooy kayit bi leen di jox droit, kayit bi leen di protéger d'ailleurs ci terrain bi nga xamante ne ñoom dañu leen wax ne dem leen ci terrain bi ngeen def maintien de l'ordre. Kayit boobu, kilifa gi, l'autorité administrative moo koy signé. Bu ko signé wul, lu ñuy dem. Léegi kayit boobu moo leen protéger, mais kayit boobu aussi da ciy bind maintien de l'ordre. Yaa ngi dégg, maintien de l'ordre, bindu ci répression, bindu ci gaañ leen. Maintien de l'ordre maanaam dafa am lu jaxasoo, lu nar a jaxasoo fële, na tegu ci yoon. Léegi nag dans bëgg ko teg ci yoon, lu dem mën na ci juddu. Léegi nag dañ la ne fii 306 daf la ne, 315 plutôt, daf ne amul crime, amul délit lorsque l'homicide, mooy dee bi, wala les blessures, la gaañaate yi, et ce qu'on appelle les coups, mooy dóor yi, étaient ordonnés par la loi. Léegi nag pour que ñu ne un coup, une blessure ou un homicide ordonné par la loi, loolu dafa am condition. Homicide bi yoon daganal mooy tey, xam nga tey su policier taxawoon fii, collègue am gis na yaa am na yaa ngi koy viser di defar pistolet pour dóor ko bal, kooku su ko policier am collègue bi dóoree bal, kooku c'est commandé par la loi, parce que soo ko deful dina rey sa collègue bi. Léegi bu ñëwee encore mu yenu benn brique bëggoon ko bugg ko wala benn yet bu ko dóor sa collègue te gisu ko, yow nga seen ko gis ko, soo ñëwee may ko benn arrêt, loolu arrêt boobu même bu gaañoo mënu la topp ci loolu, parce que dafa na doon gaañ sa morom. Léegi nag ñu ne si c'est commandé par la loi, ah, par la loi et commandé par l'autorité, ordonné par la loi et commandé par l'autorité légitime. Mooy autorité légitime moo leen di sant dem leen ci terrain bi, dem leen ngeen dakkal lii, quitte à ce que lu mën a xew na mu li ñu tuddee désordre bi jóge foofu noonu. Léegi nag pour yow nga mën a justifier loolu, il faut que la menace soit réelle. Menace, il faut que la menace soit réelle et pare mu am lu ñu tuddee la proportionnalité, mooy dafay maanaam yow risque bi nga xamante ni moom moo fi tegu, et que ne yow bu dee wàllum homicide la, bu dee dañ laa naroon faat, yow nga profité ci loolu nga faat leen. Il faut mu ñu prouver que ne ki la naroon faat ba nga faat ko, il faut nga prouver wala nga mën a prouver que ne lu muy yoroon nga yor. Maanaam moom arme bu mu yoroon moom nga yor, mais mënoo su fekkee ne da nga jàpp ne dafa la naroon rey rek et après lu mu yoroon nga ne noo daf ma naroon def.
Coup de poing, mais nga yow nga dóor ko jaasi wala nga dóor ko pistolet, loolu vraiment du légitime défense. Parce que tout simplement les armes ne sont pas proportionnelles, il y a pas de proportionnalité, tolloowu leen doole. Et en réalité loolu ñu bëri sax dañ koy évoquer, mais ñoo mënul nekk. Il faut que la menace soit là et que l'intention soit réelle, mooy réelle intention bi et possibilité bi d'ailleurs. Mais quand xale bu yore bic fekk la ngay nelaw, xale bu am 7 ans, xale bu am 7 ans, fu mu la mën a jam, yaakaar naa ne bu dee amul doole, yaakaar moom mu am doole ba mu jam la foo xam ne da ngay faatu. Ci lu ma jàpp, fekk yaa ngi sol yére. Léegi nag bu fekkente ni yow daf laa jam benn, mu yore benn bic, mu ñëw rek jam la ko ni, après nga tiit rek ñëw rek yow nga jël sa paaka ne da ngay xëy am koy def nangam. Bu ñu waxee nga ne légitime défense, mais du loolu légitime défense, parce que tolloowu leen ci dara. Waaw, lu mu yore paaka du légitime défense ak bic mënul tolloo.
Oui, après loolu aussi takk der yi def nañu démonstration. Waa BIP aussi ñëw nañu wane seen xarañteef. GMI yi ñoom ñëpp def nañu ay démonstration ci teewaay ki nga xam ne nag moo di le premier ministre Ousmane Sonko. Mais aussi defaat nañu seen yi fi xewoon 2021 ba jàpp 2024, maanaam manifestation yi ak jàmmaarloo yi amoon entre askan wi ak ñi nga xam ne nag ñooy takk der yi.
Waaw, loolu day fàttali la. Ndeysaan, photo boobu ma gis, gis naa fa waa BIP, gis naa fa GMI. Waaw, léegi waa GMI ci manifestation yi ñoom lañ doon jox xale yi, maanaam ñu bëri lañ leen doon yónni, ñu ne leen rek leen kaaw xale yi.
Waaw, ñoom ñoo géré woon booy yi.
Waaw, léegi waa BIP.
Ñoo géré Sonko.
Non, sérieux, tu te rends compte?
Waaw, GMI ñoo ci géré booy yi.
Waaw.
Waa BIP géré Sonko.
Waaw, loolu la.
Waay.
Parce que kaaw Sonko bi moo gën a critique. Léegi dañuy jël Sonko gën a critique jox ko xale yi. Léegi waa BIP ñoom nee nañ ci seen directeur général, su ma jumulee, ki jiite Brique Façon. Sànq wax naa la ko, nee na ñoom ci texte loi bi leen tënk daf ne BIP kenn moo leen mën a génnee. Kenn mooy directeur de la police nationale. Le directeur de la police nationale bu mooy di génnee, te BIP tàmmul di génn ci manifestation yii, tàmmul. May déglu documentaire boobu muy wax ne ci l'une des rares fois ñu leen di gis mbedd mi, donte bu ñoom bu ñu leen gisee, parce que ni ñu formé BIP ak ci li ñu leen di génnee, loolu du ñaari yii la. C'est-à-dire ñoom dañ leen formé ci intervention yoo xamante ni yu rapide, nga xamante ni moom day nekk situation bu compliquée, ñu woo leen ci. Léegi ñoom bu ñu leen waxee kaay la ñu ngeen maintenir de l'ordre, la ñuy am problème, parce que formation bu ñu subir ak li ñu leen sant ñu def ko, da ngay gis ne moindre erreur ñu def loo xamante ne dafay Waaw, dafay dégénérer.
Def ñombe.
Parce que ñoom bu cangee bu cóol ci lañ leen di woo, bu demee ba cóol ci lañ leen di woo, bu ñu demee ba amatuñ maîtrise ci lañ leen di woo. Mooy intervention. Moo tax des fois ñu leen di dénk ay yenn su amee benn nit buy dof doflu ci benn koñ bi nii, police ñëw ngay jaay bandi bandi, lu gis ne yow mënuñ la jàpp wala risque bi élevé na, dañuy woowaa BIP, parce que wàllum intervention ñoom ñoo ci taxaw. Léegi nag li ñu doon def démb, tey plutôt, loolu fàttali la. Mooy nga xamante ni ci kanamu Sonko moo xam naa dina taxaw di muuñool, di reetaan, dinaan ça me rappelle, n'est-ce pas, lorsque bu ñuy dajji sama oto, buntu oto, parce que bu ñu koy dajji ñoom gisoon nañ ñu fa nekkoon. Ah, aussi ci manifestation yi ñoom gisoon na aussi comment ça se passait. Donc ñi nga xamante ni moom mooy dégâts yi aussi gisoon nañ ko. Donc loolu pour dire que cette police là nekkoon fi daaw, moom moo fi nekkaat ren, mais la seule différence ici et bu dee ñee dañoo def erreur, ñun waruñu def erreur boobu. L'erreur, c'est quoi? Waruñ joxe instruction yoo xamante ni dafay yee suba fitna, wala jël décision yoo xam ne dafay yee fitna, nit ñi di manifester, après ay nit ñi dee. Loolu c'est des choses, c'est des erreurs qu'il faut pas commettre puisque le régime passé, parce que tey bu fekkee ne Yàlla dafa laa may nga yore nguur benn diir, soo ko yoree da ngay sóoraale que ne ñi nga yërif aussi moomoo leen. Ñàkk leen moom mooy li nga bëgg rek warul am ci réew mi. Mais waroo wax ni kenn du am lu mu bëgg ci réew mi aussi, warul nekk. Léegi nag su fekkente ne loolu dafa am rek, xëccoo mooy am. Li xëccoo buy am maintenant, yow li nga am mooy sa armée nga am ak gendarmerie ak police, et su boobaa utiliser police wala gendarmerie wala moyen de l'État pour des fins personnelles, loolu mun na yàq. Yàq bu muy def mooy ay dégâts yuy am. Par exemple tey ñun Sénégal ñu nekk ci réew boo xam ne ñu ne lu toll ci 80 nit dee nañ ci loo xamante ni ci Diggante door nañ ko bal, faatu na, dund na bi ay quelques jours après gaañu na. Mais loolu, je pense que ba tey kenn mënu ko leeral. Wala ba tey kenn leeralu ko. Loolu problème la. Kon lu ko indi, kenn waratul dundaat lu mel noonu. Et léegi nag, li nga xamante ni moom mooy au-delà de l'image, parce que l'image est parlante, mooy gis nga waa BIP, gis nga le directeur de la police, gis nga les éléments de la BIP, gis nga aussi ci ginnaaw oto yi, camions yi aussi. Mais gis nga ni war nañ la manifestation, maanaam simulation de manifestation, maanaam bu ñuy def opération de maintien de l'ordre, comment ça se passe. Léegi nag, pour dire que ñooñu nekkoon fi moom ñu ngi fi ba léegi. Léegi nañuy ñaan Yàlla rek situation yu mel noonu, Yàlla bu mu amati ci réewum Sénégal. Parce que maa ngi doon gis ne ci commentaire yi, ci photo yi, am na ku wax ne non, li amoon 2021 moom mënatul am Sénégal. Ma ne ko te ngaa ñaan Yàlla bu mu amaat.
Yàlla bu mu fi amaat.
Loolu Sénégal bu baax, parce que fitna bu doy waar la. Te pour nga xam fitna bu doy waar la. Man de le mars 2021 de, jour bu ñu jàppee woon Sonko, place de l'Obélisque boobu, ma gis nu mu meloon avant, ma gis xeer yi ak nu mu melaat ginnaaw bi ñuy ñëwee. Non, loolu Sénégal bu la romb, bu dee rom nga rom xamoon nga ko. Non, bul ñaan Yàlla mu amaat. Parce que loolu mënuloon continuer 2 fan yu tegloo te jàmm amul. Moo tax Ousmane Sonko, si jour là, s'il n'était pas libéré, mënuñ ci woon teg 2 fan. Xanaa nga bañ a nekk foofu, mais su dee xam nga nekkoon nga fa, mënul nekk. Parce que camion yi nga xamante ni dañoo am doole, fu ñu fekk xeer dañ koy def nii, pousse ko. Dama ne camion yi mënul daw ci biir xeer yi. Pour dire vrai. Dañoo jël pavage bi nga xamante ne loolu jamono Khalifa Sall, dañoo jël pavage yooyu ñu defoon yëpp, la ñu dindi xeer yi, tasaare ko ci tali bi, oto mënul bouger. Maanaam oto camion yi. Oto camion bi sotti ndox wala di pousse oto yi, moom dafa mënul avancer boog bay poussaate. Léegi camion yooyu nga xamante ne dara teewul leen, ñu demee waruñu bouger. Nit ñi ragaluñu, nit ñi préféré faatu que dund. Alors loolu kon autorité bi kon bu demee bay décider, war na bàyyi xel. Léegi démonstration bi aussi, pour dire que nous avons une police boo xamante ni elle est capable de réagir à chaque fois que ñu war a intervenir. Léegi intervention moom vraiment na gëj. Parce que suñu ñun suñu ñun suñu bo suñu biir la. Te intervention yi, maa ngi gis étudiants yi, xam nga. Bëgg ma ñu def exemple ba pare appliquer ko si ñoom. Te gis naa ni gedd nañ réunion bi. Te buñ geddee réunion bi, damay ragal ñu génn di manifester.
Ah, loolu laay ragal de.
Ah.
Yow en tout cas moom.
Touche pas à ma bourse kay. Si l'État veut toucher à la bourse, damay bañ étudiants yi moom tamit ñu ne nañ ko maye, nañ ko maye.
Loolu buñ ko laalee moom.
Léegi Man gëj naa gis weeru koor bu amul manifestation ci Sénégal.
yëngu-yëngal. Nanu dimbali rek.
Waaw, nañ def exception bi.
Nanu dimbali rek.
Gëj naa ko gis, waxuma la amul de.
War Di nanu dimbali rek.
waaye gëj naa ko gis. Waaw, nañ def exception rek.
War ba pare di kii moom dañ ko bàyyi jamono yële. Alors Thioune, tribunal bu Versailles tey la waroon yee yàbbi ci bureau Madiambal Diagne, mais finalement délibéré bi dañ ko dàq.